Mbokki internet Chrono Actu, dal leen jàmm ci xibaar yi. Ñu fas yéene ko doore ak wàllum tàggat yaram. Coupe d'Afrique des Nations, Gambie di wëyal jàlloore ji nga xamante ne mu ngi koy def fale ci Cameroun, ndaxte daal nañuy qualifié ci quart de finale ya. Ni ki sànq la ñu éliminé Guinée Conakry 1 bal ci dara. Bitu Gambie bi nag, kii di Moussa Baro moo ko dugal ginnaaw bu ñu jongante lu toll ci 71 simili. Mu newoon jongante bi bari woon lool ay xët-xët. Gambie war a daje ci quart de finale yi ak ñii di waa Cameroun wala waa Comore. Wax ci élection locale yi, ñii di waa Benno Bokk Yaakaar daal nañu amal ab jano ak taskatu xibaar yi ni ki tey jile ci ngoon ngir addu ci ni mbir yi tëddee. Daal nañu jàpp ne fu ñu newoon jëmale ko ci wàllum doole ji ñu am ci réew mi, ba léegi fa la Benno Bokk Yaakaar nekk, ndaxte lu ñu jàpp moo di nekk yile élection locale ñoo ci am ndam ci kanamu kujje gi. Ñu teewlu Seydou Guèye.
Dañu doon xaar wala xaarandi ba am lu leer lu ñu téye, loo xam ni mën nañu may ñu toog waxtaan ak yéen, ndaxte dañu jàpp ni kàddu bu tukkee ci waxtaan wi rek war na am cislaay wala mu am firnde bu leer. Loolu ci mat la bokk. Waaye bi ñu jotee ci résultat yi tukkee ci bërëb yi ñu doon voté, jot nañ ci lu doy loo xam ni war na noo mën a may ñu am ci jàngat. Bi ci jëkk mooy sant mbokki Sénégal yépp ci taxawaayam ak ci matam ak ci esprit responsabilité bi mu àndal ba may ñu ñu mën a nangu ñun ñépp ni wote dimanche bi passé bokk na ci taarixu Sénégal ci wàllu démocratie bu taxaw, démocratie bu wóor, ndaxte nit ñi voté nañu, ànd nañu ak dal te gisuñu ci jiixi jaaxa yu bari. Bi ci topp mooy coalition bi ñu yor di Benno Bokk Yaakaar ak grande majorité présidentielle mi ngi yëkkati kàddu ndokkeel ak sargal sunuy candidat yi nga xam ni Benno Bokk Yaakaar la ñu demee. Waaye yeneen candidat yi bokk ci njabootu majorité présidentielle, ñi nga xam ne ñoo xam lu tax ñu jël seen yoonu bopp waaye bokk ci kër gi ba tey, ñoo it seen ndam day bokk ci ndamu majorité présidentielle bi. Dinañ ci ñëw bu waxtu wi jotee. Donc bu nu leen invité tey ci conférence de presse bii, dafa nekk lu war te dafa war a nekk loo xam ni dafa méngoo ak sunu taxawaay, mooy saa su ne ñu jox leen sunu jàngat ci liy riir ci réew mi ak ci li xew. Ba tax na li ñu jot ci tendance, maanaam tegtal yi nga xam ni tukkee na ci bulletin yi ñu dajale, xayma ko ba jagleel ko kii wala kële. Li ciy jëkk jàngat, Benno Bokk Yaakaar fa mu newoon la ne ba tey. Yaatu na ci biir réew mi, ci diiwaan yi, ci gox yi ak gox-goxaan yi. Ndaxte boo jëlee li ñuy wax département yi, toll na ci 46. Ba fii ñu toll nii tey, 32 yu wóor mi ngi suñu loxo. Ñu am ci juróom-ñaar yoo xam ni ñu ngi koy atte te yoon ba mu jublu mooy ci ñun lay dellusi. Donc dina nekk 39, mooy 39. Boo ko jàppee ci capitale régionale yi, maanaam dëkk yi gën a rëy comme Ndakaaru, comme Kaolack, comme Ziguinchor, seen lim bu tolloo ci 10, bu ñu ko nangoo, war nañ mën a jàpp ni ñeent rek ñoo ñu ci rëcc, muy Ndakaaru. Ñeent rek ñoo ñu ci rëcc, muy Ndakaaru, muy Ziguinchor, muy Diourbel ak Kaolack. Li ci des yépp mi ngi ci biir kër gi. Te fii ñu toll nii, ci liy tepp-tepp jóge ci communes yi, la ca ëpp mi ngi ci biir Benno Bokk Yaakaar, wala mu nekk ci loxo mbokk yi nga xam ne dañu yoroon seen yooni bokk te bokk ci kër gi ba tey. Donc bu ñu bëggee tënk ci tegtal yi ma jot a joxe rek, war nañu mën a jàpp ni dara fellul, wala bu fellee it barewul. Majorité bi Bennoo am ci biir réew mi mi ngi fi nekk ba tey. War nañu mën a sax weesu moowu majorité ba tàbbi ci hégémonie bu Benno Bokk Yaakaar mi ngi fi ba tey. Ma joxewaat ñetti firnde. Boo jëlee diiwaan bu mel ni Fatick, li ñuy wax 100% des collectivités territoriales, Bennoo moo ko jël, muy benn. Naka noonu Kaffrine, 100% des collectivités territoriales, maanaam bu doon 100, 100 yëpp ñoo ko jël. Boo jëlee Matam, noonu it la mbir mi tëddee. Te bu nu continuer ci xayma bi, El Hadj Amidou Kassé wax na ko léegi, dinañu ñëwaat ci beneen ndaje bu mel nii pour gën a joxe firnde yi ak tegtal. Mais li ñu jotagum moo nu may tey en toute responsabilité ñu toog waxtaan ak yéen. Li ñu jàpp nag ci biir réew mi, gox-goxaan yëpp a yem dayo. Donc dinañ dellusiwaat am jàngat ci li fi jot a xew, loo xam ni dina weesu lii. Te su boobaa dinañ leen jox lan mooy sunu jàngat ci vote bi, ban message dañ ci jàng, lan lañ ci dégg ak naka la ñuy taxawee pour delloo buum ci mboy mboy gi. Waaye pour jeexal rek, war nañu mën a d'accord ñun ñëpp ni wote dimanche bii nu génn am na ñaari tegtal yu ñu jox. Démocratie sénégalaise lu taxaw la, démocratie biir Sénégal lu wóor la. Système électoral bi nu amee, bu nu ko buggee jox war ma, war nañu weesu ay jiñaate ak ay werante ci ay fraude, parce que mënul am. Su mënoon a am, xëy na yenn yi duñu ko gis.
Donc tey jii, bu ñu bëggee respecter Sénégalais yi, war nañu weesu mode wax boobu wala ñu koy wax, seet naka la ñu war a def ak lan la ñu war a yëkkati comme kàddu pour leeral seeni taxawaay. Mën nañu jàpp ni élection yi tegu na ci yoon, jaar na yoon te leer na. Foog naa ni loolu mooy njëriñu Sénégal te mooy ñun li ñuy dox ameel ko réew mi di ko def saa su ne te duñu wàcc yoon.
Ci fàttali, ay ministre ak i directeur yu bëri yi far ci nguur gi wala ci coalition Benno Bokk Yaakaar daal dinañu ñàkk yile élection ci seen ay gox-goxaat. Ñu doore ko fi ci Ndakaaru, ku mel ni Abdoulaye Diouf Sarr, jëwriñ bu ñu dënk wàllum wér-gu-yaram gi, daal dinay ñàkk commune bu Yoff ak tamit ci ville bu Ndakaaru. Zahra Iyane Thiam itam ab lajji la jële ci yile élection. Abdou Karim Fofana, Mame Mbaye Niang, Ababacar Sadikh Bey, directeur port autonome bu Ndakaaru, moom itam daal nañ koy gagné ci Dieuppeul Derklé. Moussa Sy ñàkk Parcelles Assainies. Fale ci Médina itam, tendance yu njëkk ya lu ñuy wone moo di ne Bamba Fall moo jiitoo ngum kii di Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Bu dee ci Guédiawaye, Lat Diop, Alioune Sall ak Néné Fatoumata Tall di jëwriñ bu ñu dënk wàllum ndaw ñi, ñoom ñëpp ci tendance yu njëkk ya daal nañu wone ni ñàkk nañu yile élection. Ci Rufisque itam, Oumar Gueye ci Sangalkam, Ismaïla Madior Fall ba ci Amadou Hott ci Yeumbeul Sud, ñoom ñëpp wax nañu ne ñàkk nañu yile élection. Kër Massar, jëwriñ bu ñu dënk wàllum njënd ak njaay, Aminata Assome Diatta, moom itam daal dinay lajji. Fale ci Thiès, Yankhoba Diattara ak leader politique am di Idrissa Seck mi ko doon jàppal tànk, ñoom itam daal dinañuy daanu ci yile élection. Idrissa Seck moom, bureau bi mu voté, ginnaaw yuuxu bu ñu ko fay yuuxu, daal dinañ ko fay gagné. Ci Diourbel, ministre Dame Diop moom itam daal dinay lajji. Fale ci Ziguinchor, Benoît Sambou, Doudou Ka, Abdoulaye Baldé, ñoom ñëpp daal dinañu ñàkk yile élection ci kanamu Ousmane Sonko. Fale ci Kolda foofee nag, Abdoulaye Bibi Baldé, candidat coalition Benno Bokk Yaakaar, moom itam daal dina ñàkk yile élection. Liste parallèle bu Mame Boye Diao tegoon moo mujj am ndam ci kanamama. Di wax ne itam am na ay ministre ak ay DG ya nga xamante ne daal dinañuy gagné seeni ay commune, ñu mel ni Mansour Faye fale ci Saint-Louis, Abdoulaye Ndoye, joriñ bu ñu dënk wàllum napp gi ci Dakar Plateau, Samba Ndiobène Ka ci Daara, Abdou Karim Sall ci Mbao, Aïssatou Sophie Gladima ci Joal Fadiouth, moom mi sax daal di dugg ci taarix ndax moo fas yéene doon ab soxna suy njëkk doon maire foofu la ci Joal. Ci Dagana itam, kii di Oumar Sarr mu ngi fay woy di Sampoua. Mbokki internet Chrono Actu, lii lañ leen indiloon ci xibaar ni ki tey jilee. Dig daje ëllëg lay doon, incha Allah, si geneen jotaayu xibaar. Jàmm ak jàmm.